Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Nuyu kulli patriote, kulli diaspora, ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm. Di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, monsieur Bassirou Diomaye Faye, gouvernement bi, Yàlla na suñu borom bi teg ci loxo ci barkeb Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Barke weer wu màgg bii, 10 fan yu mujj yi, ñu ngi koy ñaan. Comme que dana nga ne naa féq di ma woonaan ma waaw, bàyyi sa saaga yi, loi bu bees dafa am léegi, ku saagaat dana la yóbbu. Macky Sall ba muy fay ay saagakat, fan ngeen nekkoon? Saagakat yi di taf suñu waajur yi, di saaga yaay Seydina Ousmane Sonko, di saaga Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ne tey moo dagg buumu jaam yi. Képp kuñ ci jox poste ba nga toog fay naat yaataa yumbe, Yàlla jëmmi Seydina Ousmane Sonko. Di leen wax loolu, di leen ko ci boole. Ngeen ba waa Pastef yi ngeen ŋànk naan ñooy saaga. Seytaane nag weesuwul ak rambaaj. Ngeen xam li xewoon ci dëkk bi, ngeen jël lépp tëxëñ ko sànni ko, fàtte xaju fi. Xanaa kay dof doflu ak fàtte fàtte la. Waaye bañ fii saaga Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko, di koy sànni ay lacrymogène, di jël ay yu kenn xamul di ko sotti ci ay bëtam. Ba léegi nii Seydina Ousmane Sonko day demee ngorom, mais xam ngeen ne yéen Seydina Ousmane Sonko mii ku war a dem faju ji la. Waaye comme da ngeen a bon, juddu ci gëléem nàmp ci mbaam, li ñu def tey jii rek moom ngeen gis. Xamu leen ne ñee lañ defoon barki démb, loolu ci naafeq la bokk. Waa APR dañ leen daan fay xaas bu weex tàll, xam ngeen lépp. Ñoo génn di ko waxal seen bopp. Ñun kenn fay ñu dërëm de. Ñun gouvernement bi dañ koo téye suñu loxo. Projet bii dañoo bëgg mu avancé ba li ma leen di wax chaque jour, ku ci dee Yàlla na yéex ak mu gaaw, ñun ñëpp ay dee. Yàlla mën a teg suñu, ñu mën a teg suñu njaboot gi ci condition yu baax. Lii moo tax ñuy reyante de, mais du suñu intérêt. Yaakaar naa kenn ku ci nekk, man mii bu dee ci sama fabeere bii maa ngi ci jamonoy Macky Sall ba jëmi Yàlla tey ji, soxlawu ma loolu Macky Sall, mosuma koo lekk sama gannaaw bandam. Su ma neexee yëkkati sama loxo, kenn mosuma recevoir it. Kon su ma neexee mën na maa défendre projet bi ba koroog may gaañu, ndax dégg ngeen ma. Kon ku ci yar sam naa fekk di ma woo téléphone naan man waa bàyyi saaga yi, ku saaga Ousmane Sonko ma ne la ma saaga sa ndey. Lii laa wax, lu ci waay man ma jël sama engagement bopp. Seydina Ousmane Sonko sant ma ko, jox ma 10 dërëm, fayu ma. Moussa Bassirou Diomaye Faye fayu ma, jox ma 10 dërëm. Waaye ñaar ñooñu ñëpp laa yemale gouvernement bi. Man ba ma projet ñëpp, protéger ñëpp. Képp ku ne ci gouvernement bi ñu saaga la, man maa jël engagement, kala saaga dinaa saaga ndeyam. Xanaa lii moom moo neex. Xanaa man li kum dawul yaramam sa yaram du daw. Kon bu ma kenn woo duma affectir ci dara. Loi bu nu mënti jël, tànk ñu ngi saaga Seydina Ousmane Sonko te ñu leen di saaga, tànk sànq ñu leen jël leen dugal leen ci prison bi, ñu am ay daan, ñu gis ko suñu bët, ñoom it ñu ñëw réglé, ñun dinañ ne cocc ni dërëm. Bu ñu réglé wul, ñun duñu réglé de. Comme yéen ñun suñu tëb di dal da leen di déranger, di ngeen dee ci maarik foro. Ndax saa yi ñu xëyee ku saaga, ku def sa conférence de presse saaga Ousmane Sonko, barke leeru Alxuraan ma saaga sa ndey. Xanaa point barre, jotale leen ko, partagé leen ko, ñëpp yëg ko ba xam man damaa ragal yi may def. Ku ragalul sa jamonoy Macky Sall ba muy faat xale yi, di leen rey, di torturer doomi jàmbur yi, loolu war nga koo fàtte. Barki démb fàttewuñu fi dara, dara fàttewuñ ko fi. Moo tax suñu xol yii day continuer rek, incha Allahu rabbi, jub jubal jubanti.
Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, man damay laajte rek tey, poser question sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi lay dégg te di ñu dégg. Damay laajte ndax bàyyi jàmbur yi bi ñuy yar seeni doom, yow fan la sa bàyyi nekkoon, Abdou Karim Gueye, ba tax nga war a mën a taxaw li sénégalais yi bëgg, fal seeni jiit, nga taxaw ni Sonko waxuma day fende, mais da nga ni day pàccal foroxal? Abdou Karim Gueye, da nga fàtte ni Sonko dafa yor njaboot, yor doom, yor ndey, yor baay, yor ñu ko bëgg torop nag, ay soppe. Jëlal loolu nga wax Sonko rek, nga teg sa baay ci siège bi, nga ne ndax sa baay day pàccal di foroxal yow. Loolu rek lan lay wax. Jëlal li nga wax Sonko, jël ko, nga jël sa baay nga teg ko ci siège bi, yow nga ni sa baay day pàccal foroxal. Bu ko defee rek dootuñu metti. C'est parce que li ngay jaay fit, pour man du fit. Abdou Karim Gueye, gis nga fit, xam nga fan la ak wane jàmbar dafay bàyyi si fekk ba ñu tooñ la wala ñu war la wan doole joo xamante ni Yàlla suñu borom tegula ko, nga taxaw résister comme ni Sonko doon def, wane ni lii ngeen may teg Yàlla nanguwu ko, duma ko nangu. Nga wane fit ak njàmbar, Sénégalais yépp xam ko, àdduna ñépp xam kan mooy Ousmane Sonko si fit ak njàmbar. Mais fitam ak njàmbaram musul taxaw si taxaw di saaga sénégalais yi wala di saaga ku mu man di doon si àdduna, musoo ko dégg si Sonko. Kon li ngay def nii, yow da ngay xeeblu sa bopp. Lii mënu tax benn sénégalais bëgg la si. Abdou Karim Gueye, dama yaakaar ne nag da nga namm korité kaso parce que tàmm ko bu nee événement jub si na ngay daw ay responsabilité. Mais barke Seexul Xaddim, ay duñ ko topp moo fi war a jeex. Abdou Karim Gueye, dañ la war a ñuuf si kaso bi, ñuuf la si kaso bi la ñu war a def. Ngir lan? Mooy nga respecté sénégalais yi nga xamante ni ñoo fal seeni njiit. Mais au moins respecté ñu. Boo respecté wul Sonko, nga respecté ñu.
Karim Gueye, man dama jàpp ni yow wéroo. Yow sa place sax gëw ma ni sax maa ngi naan la kaso bi, mais yow dañ la war a yóbbu fan ñu xool sa bopp lan moo si nekk. C'est parce que yow boo mënee taxaw yow publiquement, sénégalais yépp di la déglu, ngay wax sa wax ju ñaaw ji. Non, y a problème. Man jàpp ma ni nit ku wér mooy wax ak ñun. Abdou Karim Gueye, réewande gi ngay jaay nekkul si yow. Man na ma jàpp ne nag nit ku dof nga yow. C'est parce que ku dof moom danga ko yóbbu palaasu ñu dof ñu faj ko. Mais Abdou Karim Gueye, wallahi yow bisa ngi si bis yi. Abdou Karim, da nga rëccu yow. C'est parce que li ngay xeexal du Sénégal. Li ngay xeexal xam nga lan la? Sa bopp. Da nga doon toog di insulter, amaana am na ñu la doon xambu wala ñu lay jox xaalis ci suuf, mais tey gisatoo loolu. C'est parce que ñii jub jubal jubbanti la ñu wax. Fii toog muy dox moo fi jeex. Moo tax sa genre bi daan toog muy dox yo yorutul dépasse buñ joxe. Léegi fan lañ bëgg a dallu jeex kaso ba? Non Abdou, da ngay toog ba si kanam di joxe dépasse comme ni say morom, parce que li ngay daw dafa yomb. Abdou Karim Gueye, man nga événement bu ne nga feetoo ko biir kaso, mais bii du jàll quoi. Te sax waruñu sax na ko jar sax, bu jaree nga dem kaso sax demal. Abdou Karim, da nga xamadi, da nga réew, xamuloo sa bopp. Il faut nga xam yow yaay kan. Yow benn nit topp la benn ba pare foo toll di insulter Sénégalais yi quoi. Mais c'est honte quoi. Yow yaay kan?
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xaaral ma toogaat sax bu baax, ndax lii bu may wax damay toog bu baax jàkkaarloog yéen. Abdou Karim Gueye xuru xara, yéen waa Y'en a marre, Bouba Ndour mu doon fërti fërti barki démb ci kaw Amadou Ba ak Kaña Gajaga, ñëw leen nii toog ñu jàkkaarloo. Waa yéen xanaa dangeen fàtte ñun ñooy ñan? Fàtte xaju fi de. Dam leen di fàttali lu ndaw. Ñu leen génnoon a capable ñoo fi nekkoon, gën leen boobu bët, gën leen dëgër bët, gën leen capable, gën leen nekk saytaane. Ndax ñooñu kenn xamuloon sax lu ñu doon. Xamuñu woon ndax ñoom saytaane lañu woon, jullit lañu woon, yéeféer lañu woon, wala ay animiste lañu woon. Xamuñu sax fan lañ leen waroon a classé, fan la. Ñooñu lañ fi ne dëgg génnee, yëkkati leen ba ci kaw, ne leen rël ci suuf. Waxatuma laa yéen ñi ngeen xamante ne ay pepp ngeen, yéen ñi nga xamante ne suñu xëy xajul ci yéen. Dama ne dal leen. Gis ngeen, boo leen dalul ñu dalloo leen. Fii kenn moomu fi kenn. Te respect nag ku nekk yaa koy may sa bopp. Comme que yéen respecté wu leen seen bopp, ñun nag dañoo respecté suñu bopp. Ku dem nag bay fërti fërti di yuuxu di tëbëkka daanu, cela veut dire que dangaa tële. Ñun nag duñu yëpp yor lépp suñu loxo, nekk di rabaisser wu à votre niveau. Gis ngeen président Diomaye ak Ousmane Sonko, seeni wax yëngalu leen, dëggu leen ma de, ndax nee naa leen ñu leen gënoon ës la ñoo fi nekk, te ñooñu lañu ne nii bale yi. Instant yi xam nga lu ñu tal, nu ñuy defaraatee réew mi, nu ñuy def ba sénégalais yi kontaan. Taluñu nekk ci ay faux débat, ay débat yi nga xamante ne duñ leen yóbbu fenn. Gis ngeen bébé Jean Michel nu mu nekkee di taal lamp yi ci village yi gën a reculer Sénégal, noonu la Sonko taalee ak Diomaye taalee xel nit ñi nekk ci village yu gën a enclavé ci Sénégal. Yéen damaa xamul kan ngeen di waxal. Yéen ku leen jox bopp sax laa xamul. Xanaa weñ yi ñoo leen jox bopp, wala melentaan yi ñoo leen jox bopp? Te melentaan sax dafa am xel. Déggu leen ma de. Yéen instant yi seen bopp ngeen nekk di waxal, ndax waxu leen ak kenn. Yéen yéenay déglu seeni bopp. Ñun ñu am xel lañuy déglu de, ndax suñu xel yi mën a yokk, suñu xel yi taataan xam-xam. Waaye ñoo xamante ne jaxase ak lëndëmal xel lañ fi nekkee, amuñu seen jot. Xam leen nag luñ leen waxu, rus nañ leen torop. Bu dul loolu rek, yéen xam ngeen la woon fa woon, boo leen dawul duñu daw. Te xam nañu nag fu muy mujj, xam nañu lépp fu muy mujj de, ndax patriote yi moom neexu ñoo jaakaar lool. Waa kañ fa laa yem nag.
Ndax ñii dañoo nekk di woor, bëgguma fi wax loo xamante ne day, xam nga rek, déborder.
Waaw, dama gis Abdou Karim Xrum Xax, bu doon ne yow itit ngay xeex ak ngor, yow TFM gii doo fi toog. Lu ne waxal nañ ko Imaam Alioune Badara Ndao, nga yàgg toog di ŋàññi TFM, mais tey sa ñàkk comprendre li ngay def sax moo tax yow nga dem toog TFM. Kenn gënu laa yées. Yow mënoo xeex dëgg parce que juboo, bokkoo si ñuy xeex dëgg parce que juboo, te li ngay mbubboo mënoo ko xeex parce que jàngoo ko. Diina balaa nga koy xeexal, il faut nga jàng ko. Waaw, TFM gii lépp loo xamante ni Imaam Alioune Badara Ndao daj na ko, TFM dañ ci suyee rôle bu ama ama am solo. Ñoom waa TFM lu ne sosal nañ ko Imaam Alioune Badara Ndao. Ah, te yow nga ni Imaam Alioune Badara Ndao dalaa jaraloon lu ne. Yow télé bi képp Sénégalais yëpp fa waroon a toog sëb yow. Moo tax xamoo li ngay xeex, nga taxaw yàgg ŋàññi TFM, tey nga xëy ñu invité la nga dem fa. Yaa bon, doo nitu dara, amoo gëm-gëm, sa bopp la ñor. Xeex dëgg, doomu aadama da ngay xeex dëgg, juboo lii nga nar a dundee ba xëy dee. Barke alxuraanu karim. Tax bis bu ma gisee ngay xeex di ŋàññi ñi fi nekk, dama naan Abdou Karim Gueye xeexu Pastef lu tax Yàlla seppi ko ci, xamuñu ko sax parce que du nit ku jub. Barke alxuraanu karim, du nit ku jub. Ku gën a dëng Abdou Karim Gueye yeewawul Sénégal. Juboo, juboo te doo nit ku dëggu, te nga bàyyi diina ji ngay mbuboo parce que xamoo loo xamul waroo ko mën a xeexal. Jàngoo sariya, jàngoo alquran, jàngoo tus, bëgg ñoo sonal. Jubadi donga la jàpp ak bëgg lu yomb ak tappale ak daw responsable. Yaa gën a yées yow lu Yàlla di bind, doo nitu dara.
Tàqali ko ci liñ gëmoon ni lii baaxul ci moom. Ndekete ñun dañuy dindi ay neefare xar, indi ay neefare nit, parce que li fi nekk
Abdou Xurum Xar, yow da ngaa laajati avance. Yow ku laal avance nga comme mbër. Saa yoo laalee avance rek takk rajo yi. Barki Yàlla, kii am na njëgu pombiteer, am na njëgu ginaar, am na njëgu soble. Saa yu takkee rajo bi rek événement wa xew. Te booy léegi réew nga, Abdou Xurum Xaq. Maa xallaa sa baay mooy kan? Badara Gadiaga. Sa mag bu góor mooy kan? Abdou Nguer. Sa rakk bu góor mooy kan? Amet Ndoye. Mais normal ku am baay ju mel nii takk bodi sim muy dox doxi day réew. Booy yéen ñu réew ngeen, te ñu ngeen di saaga ñoo leen ëpp doole, ëpp leen xam-xam. Moo tax barki Seere Fall na Sénégalais sant Yàlla, yërmande am na. Dama xam ne ñii lii ñu am, man mii rek su ma doonoon premier ministre nga saaga ma, du ma la tëj, man maa ñëw ak samay gàddu koor noq la. Mais kon ngeen xam ne Sénégal dénk nañ ko ñu am yërmande. Moo tax daal képp kuy sénégalais, soo julee korité, ñaanal Yàlla mu musal la su góoru ñàkk fayda yi, doom yi ñàkk fayda yi, parce que ñi yara dal sax moo gën am doom yu mel nii.